بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا.
Li mooy lii bu ngeen gisee ñu xalaat ko, ñoo seetlu lu bari fii. Njàngum alxuraan yàgg na fi, ay junni at ñu ngi jàng alxuraan fii. Mu nekk fi aada yoo xam ne dafa dem ba ay famille yoo xam ne sax dañ koy doonante ci seen biir. Kon loolu lu fi yàgg la. Waaye njël bi wala waaye ma yoroon alxuraan te ñi leen ko jàngaloon di ay naar. Yaakaar naa ne fonkoon nañu ilmul xiraat. Xëy na far wi ba egg foo xam day jàpp ne yow léeboog lupp la. Loolu ba fii boo leen doon wax ne tajwid mbaa nga leen di wax yeneen yi ci aju yëpp, dañuy jàpp ne yow mii da ngay lépp, ndax mosuñ koo dégg, kenn mosu leen koo jàngal, xamuñu ko. Dem nañ sax li mu doon wax léegi, ku koy def naaral mooy lan? Mooy jàngee ko ni ko yonent bi doon jàngee. Ah, yonent bi ab naar la woon, kon kuy naaral war ngaa naaral. Yonent bi ab naar la woon, kon ñun dañuy toppandoo yonent bi ci naaralam ngëm doon naaral alquran. Ñu dem ba boroom xam-xam yëpp wane ne kat ki ko doon def buy jàng te foofu ak mat a taxaw, du wax ju ñuy wax rek dem noonu. Ku ragal Yàlla ni alxuraan demee nga di ko jàng ba noppi di ci am bakkaar ni lim ci def ko lépp. Te mag ñi ko jiitu ñëpp it ànd ci. Kon yéen ñi nga xam ne ak ñun ñi nga xam ne ay sëñ daara lañu, ñu xam ne ak soppi war naa am. Maa ngi koy wax léegi, ma ne ko damaa yéemu ci at mi passé ci alxuraan ni mu dundee ci Sénégal. Li ñuy wax al asru zahabi daanaka mooy diggante daaw ak daaw jéeg at yi nu passé. Al asru zahabi lil quran al karim mooy jamono yi nga xam ne rek boo ko seetee yi gën a am solo ci alxuraan, at yii nu weesu ci la bokk. Lu ko sabab, lu ko waral, lu waral ñu wëlbatiku soppiku googu am? Am na ñu mel ni Oustaz Tahirou Fall, ñu jóg fab seen xam-xam àttana jóg taxaw ci fas yéene lii nga xam ne dafa mel ni farata joo xam ne dafa nekk alfaridatul ghaiba, moom lay doon, moom la doon xëy na ci ni ñu koy mën a waxee rek, delloo siwaat ko, Jàngalewaat ko, wonewaat ko, ba nit ñi xam ne lii kat daf nu ko dañoo réeroon, waaye lu munta ñàkk la ci alxuraan. Loolu nag li ko delloosi bokk na ci ñaar, ni ma ko waxee sànq, mooy ñaari yëf. Bu njëkk bi, ñoom ñi ñu taxaw, ñi ko xam wala bëti ko fas yéene liñ ci xam ñu jottali ko, jàngale ko. Waaye bi ci des itam mooy wàllu matériel ak intérêt. Ah, mënu ci ñàkk nag, ndax gis naa ci at yi rek, 2 at yi weesu, Touba daa ñu baree bari ci Touba. Man jàngale alxuraan ba jàngalekatu alxuraan bu yàgg la. Ba ma dalee jàngale alxuraan, yéen ñii juddoo leen. Waaye jàngale ci tajwid, jàngale ci tartil, ke ñu bari daawuñu ko def, xamuñu ko sax. Waaye ci at yii bi nga xamee ne ay neexal tàmbali na ci am, yu neexal yu am solo nag tàmbali na ci am, ah, nit ñi gën nañ ko jox itte. Te sax waroon naa tax ñu gën a jox ko itte, donte neexal yi amu ci, ndax loo xam ne boo ko defut da nga ci am bakkaar, ku ragal bakkaar loolaa la waroon a tax a soññu. Waaye nit ñi léegi nag, ah, moom wàllu matériel dafa xaw a dem ba egg foo xam ne ci nit ñi mënut a ñàkk itam nag, wàññiwul dara, ndax àdduna moom tarxiib ak tarxiib rek moo fi ne, xemmem loo nit ñi wala dawloo nit ñi, tiit loo leen. Loolu nag buñ ko tàmbalee ci at yi, gis ngeen xale yu ndaw yi, xale yu tuuti yu amagul 20 at, 15 at, diir bu gàtt jàngal nañ leen alxuraan, jàngal leen tajwid, ñu mën ko ba mën cee am ay prix, waxuma ci réew mi, waaye ñu di ko am ci bitim réew. Loolu jéego bu sori la, bu am solo, boo xam ne war nañ koo xoolaat bu baax te gën koo soññi, rawatina nag ñi am seen alal, am seen alal ba noppi àttan ko ci def, ku mel ni Ablaye Dia, danaa ko tudd, sunu xarit la, waaye jëmm la joo xam ne Yàlla dana ko fay ci alxuraan, ci jéego bii nga xam ne am nañ ko ci, ndax am na ñoo xam ne lañ am ci alal ña ngi koy def, ña ngi koy sponsorisé ca football ba, mbaa ca làmb ja, mbaa ca leneen yu ñàkk solo. Moom mu at am alalam ba noppi ne moom ci alxuraan la koy def. Kon kooku ñëpp war nañ koo ñaanal Yàlla sunu borom yokk ko, musal ko ba li nga xamante ne moom la ci wut muy tuyaaba yi sunu borom mu am ko. Loolu rek la ciy wut. Kon sëriñu daara yi, surtout waa Touba lay gën a wax. Dégg naa ko wax ci rajo bi barki démb, defe naa ci seen rajo la sax, yéen seen rajo bi nga nekk. Dégg naa ko ci wax ne man de dama waaru, nit ci Touba yii alxuraan yi tararara rek li ci xamoon. Dégg naa ko wax, nit ci Touba yi alxuraan yi tararara rek loolu lañ xamoon. Waaye léegi changé, diir bu gàtt soppiku nañ. Léegi dañuy jàng tajwid, dañuy jàng façon bay am ay prix bi am nag lu nga xale moom ñoom. Kon ñooñu boolewuñu woon waa Touba ci ñuy jàngee njànginu tajwid, musuñ leen cee boole moom. Waaye Touba nag boole nañ ci seen bopp léegi bu baax, ndax prix bu njëkk bi ñoo ko jël ci réew mi, ñaareel ba defe naa bu ñetteel ba, ba noppi demaat Dubaï amaat fa, te ay xale yu tuuti la. Kon loolu ndagam ab diir bu gàtt lañ ko tàmbali rek daal di am loolu. Yaakaar naa ne bu ku mel ni Oustaz Tahir bi bu dikkee loolu ak ñu mel ni moom ak Oustaz Bousso bi ñuy dégg ak ñoom ñëpp, yaakaar naa dañ dem ba ñëw fii, da ngay dem ba indi ko fii yow ci sa bopp. Am na ku ñuy wax Oustaz Bousso, man ci bitim réew laa ko xamee. Mouhamad Hassan Bousso du moom tukulóor la, mi ngi bokk ci ñi gën a yéeme ci jàng alxuraan ci Afrique wala sax ci àdduna si. Man maa ngi ko xamee ci bitim réew. Yàlla may ko alxuraan mu yéem ci, mu yéeme lool. Danañ dem itam lii ñu taxawal fii, lii ñu def fii, incha Allah dañuy dem ba day am ay ijaasa. Képp jàng mooy ngay jàngale alxuraan fii, na nga xam ne lii ay duruus la yoo xam ne mën nga cee jëlee lijaasa boo xam ne mën nga ko yóbbu fu la neex, bu la seeree ne yow mii jàng nga ci riwaaye sàngam ba am ca résultat sàngam. Kon loolu itam moom lañ fas yéene loolu am fi, ndax loolu it wóor nañu ne Sëriñ Tuubaa noonu la bëggoon. La taxoon muy jëli ay naari gànnaar Mauritanie Te boobu ñu mokkal alxuraan ñu dul jeex, mu ne ñii ñoom lay naafila loo. Te booba ñi fi mokkal alxuraan bari na lool, waaye Jawaad la daan andi fii mu di ko mokkal. Kon loolu day wone ñor gum ko ñor, maanaam tajwid nu mu ñore woon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon nag yéen ñii ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan, ñu xam ne lii du ay conférence, lii xam-xam la bu ñuy jàngale. Dafa am ay base, am noo koy wax, war loolu, looloo tax mu jóg. Du théoricien rek kuy toog nii di wax, déedéet. Ku fi dikkati ci yéen, na ngeen fexe ba jënd téere bi. Téere bi nag dañ ko jënd, ndax bu ngeen dee toog nii rek di déglu, mel ni kuy déglu conférence, loolu laa ciy bañ. Du ngeen ko xam, da ngeen fi toog bu jógee fi du ngeen ci jëlee dara. Da ngeen a war a fexe ba comme moom téere bi lay jàngale, yéen it da ngeen di am téere bi di ko topp. Na ngeen doon jàngee ci daara yi, ngeen xam ne moom ngeen di jàngee fii. Ndax ñun dañoo miin a miin a miin conférence ba ñun daal dañoo defee ñun conférence sax moom daanaka xamatuñ ko. Te ñun wax dëgg Yàlla conférence bariwut sax ci àdduna si, alamul islaami. Alamul islaami boo demee doo gis conférence, duruus rek ngay gis. Ay duruus ci jàkka yi, ay duruus ci nawaadi yi, ay duruus, waaye conférence lu sore nga koy dégg. Te conférence ay borom xam-xam sax koy fekke ñaare, waaye du doon ay ñuy war di jàng nii sax. Kon loolu dama leen cee bëggoon a leeral rek, ne leen lii lu yees la, lu mu fas yéene mu sax, fas yéene itam mu wéy. Ñu ngi sant nag oustaz bu baax a baax a baax, ndax li mu def, dafa def tadxiya ci waxtoom, ci léppam, ñëw fas yéene nii mu tëralee programme bi, waxtu wu jotee mu ñëw. Waaye yéen ci seen bopp itam na ngeen fexe ba la ngeen waroon a wuti, ndax yii kat ñi koy jàng ci alamul islaam yi dañ koy jënd, dañ leen di fay de, dars bu ne nangam. Waaw, waaw. Duruus yëpp dañ koy fay.
Ñun suñu tarbiya la.
Ah?
Ñun suñu tarbiya.
Waaw, ndax nga dëgg, da ko dañ ak tarbiya la, waaye danoo waroon tey ñi nga xam ne ñu musharikoon yi nekk fii, bu doon ci réewu naar yi wala muy réew feneen, ñoom bu fekkente ne yow da nga cee bëgg a def taxasus, bu ëllëgee da nga ciy jëriñu, da ngay fay. Bëgg ci am diplôme, bëgg cee jëriñu, da ngay fay. Dëkk naari gànnaar yi da ngay fay. Waaw, kii da lay wax ne la mën naa la jàngal tajwid, jàngal la xiraat yi, jàngal nangam, waaye bu ma la ko jàngalee nangam nga may fay, te danga ko ko fay. Kon fii ne yéen ñii toog, kenn ku ne dañ laa waroon a wax ne, ah, léegi kat dars bu ne bu ustaas noppee kenn ku ne na ko jox nangam. Moom nag nee na ak tarbiya rek la ko def. Kon jazaahullahu xeyr. Kon nag ngeen xam mbir mi, bu leen ko woyofal, defe ne rek ay conférence la nii rek. Déedéet, am njàngale la moo xam ne mënut a ñàkk, farata la ci yéen, farata la ci nun, nu xam ko. Bu ëllëgee si biir, ah, nii xale yi tàmbalee mel noonu, sëriñ daara yi itam mel noonu. Am na benn borom xam-xam bu dëkk Arabie Saoudite, nee na dafa dëkk Sénégal, dafa toog ba yàgg mu ne yëkkat di jooy, mu ñëw ko lu tax? Mu ne moom nee na day dem ci daara ji di déglu xale yi ñuy jàng, waaye jëmmi xale yi ñoo dàq jàng sëriñ bi leen di jàngal, ndax xale yi dañuy déglu ci rajo yi, dikkaat ci daara ji di nettali liñ déglu. Rajo yi, li ñu royee ci ñi jàngkati alxuraan yi, ba buñ dikkee ci daara ji, sëriñ daara waxoon maqtaa boobu wala aayaat yooyu moom du ko mën, ndax yàgg gum ko yàgg dégg. Mu ne nag ma xool Sénégal ni ñuy sonnee ci alxuraan ak lim leen jaral ak seen doom yi niñ leen ci alagee bañ sonn ci, te buñ noppee njàng mi doy waar lool. Loolu nag ñun ñëpp war nañ koo xam, war nañoo xam ni ñuy jàngee moom kenn du ci am prix, prix ci àdduna si, ni ñuy jàngee noonu kenn du ci am prix ci àdduna si, ndax dañuy jàpp ne du Quraan, dañuy jàpp ne li ngay jàng du Quraan. Kon nag war nañu ko, ku ko jàngoon nanga ko jàngutoon jàng ko. Te it nag nekk sëñ daara ba noppi nag, wax dëgg Yàlla, amuloo benn xam-xam ci wàllu kii, wax dëgg Yàlla, ah, bu ñu doon def ay examen te danañ ci egg de, oustaz. Ma ne ko danañ dem fii diir bu gàtt, kuy jàngalee te alxuraan dañ lay seet ba xam man nga xiraat yi wala mënoo ko. Loolu nag war ngeen koo gëm, ndax lenn lu ne day dox, bis dana ñëw. Loolu xam naa ko woon.
Dana am bis bu ñëw nga xam ne bala maa jël ab jàngalekat, dama koy xool ba xam am na diplôme, jàng na, mën na ko wala mënu ko. Bu ko mënut, ma jëm jël keneen. Loolu moom am na ci réewu lislaam yépp. Kon mi ngi raam, fii la jëm si. Waaye mën na maa jàng alxuraan rek am kaang la, yooyu moom dana dem ba jeex de. Gis ngeen ko sax, yéen a ngi gis daara yi nga xam ne dañ fay jàngale tajwid, nit ñi dañuy ronqi seen doom yi léegi di yóbbu fee. Bari na de, sëñ daara yi mënut a jàngale tajwid, ñoom ñëpp fii la seeni doom ngi dem, ñu ci bari. Kon li indi loolu mooy indi leneen ëllëg. Kon da ngeen ci góorgóorlu bu baax. Waaw, kon lii fursa la boo xam ne fexe leen ba, moo tax ma fexe ba ustaas bi dikk ne moom fay wut laaju dara, moom tarbiya la ko def, tuyaabu yi suñu borom rek la ci bëgg ak ngërëmal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax, mu gën a dëgër, gën a yàgg, ba lii sax ba Touba dem ba nekk champion. Ñu ne ñu jàq jàng alxuraan ci réew mi, Touba lañ dëkk. Sëñ Touba ñaan loolu itam, ñaan leen Yàlla mu nangoo ko ci yéen. Sëñ Touba ñaan na ko, lim ñaanoon lépp doo gis muy nangu. Wóor mënut te mu am. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا.